Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Waaw.
Yore saako yi fi naan sama gerte gi Louga laa ko jëlee.
Waaw oustaz, loolu dama koy jaay ba mu baax de.
Ah.
Waaw. Aywa ngooñ, aywa ngooñ. Non boobu aywa ngooñ ñëppay jënd.
Man mas ngaa gis ku jaay ngooñ naan aywa ngooñ?
Wax dëgg yàlla, mel na ngooñ dañ koy lekk.
Aywa ngooñ, aywa ngooñ. Man fu maa gis li may dégg nit ñi di takk rajo yi di publicité ci marché yi, ngooñ bokku ci.
C'est la man de maa ngi koy door a dégg. Man de maa ngi koy door a dégg.
Moo lay woon ne mënoo jaay ngooñ.
Waaw, xëy na ay wa glace, ay wa yooyu, waaye wa ngooñ.
Waaw kay, yooyu waaye waaw.
Dama doon jéem a jaay nante, dama doon jéem a jaay nante.
Aywa ngooñ, aywa ngooñ. Ñii gars yi ngooñ kay dañ koy sol seeni saako toog.
Waaw, wala ay wa xaal wala ay jën sax.
Waaw waaw, kii jënd ngooñ moom.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Jaajëf vidéo bu bees 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Toujours un réel plaisir de vous retrouver à travers votre émission préférée, Ndekki li, émission Nandite yi, vous qui êtes à Dakar et à l'intérieur du Sénégal, mais également sur l'international. Toujours un réel plaisir donc que de vous retrouver et de vous accompagner et de vous servir, c'est très important. Merci aux sponsors qui nous accompagnent et qui nous aident à mieux vous servir. Sonatel, Orange, AME, Boisson Punch, Ndoxu Waalo, Tàngal Bégué, sponsor yooyu yëpp gunge leen suba su ne à travers l'émission leader Ndekki li, émission Nandite yi. Jaa ngeen jëfati, merci beaucoup. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre ci sunu ay plateforme digitale, ñu ngi en direct ci YouTube beeg Facebook bi jamono ji, Sud FM seen rajo, n'est-ce pas? Jaajëfati, béggee naa leen, nuyu naa leen, ziar naa leen, amati mbégte dañu ko amee saa su ne di àndandoo ak yéen ci Ndekki li ak seen i soppe Maodo ak Mbacke, Mbacke ak Maodo. Oustaz Maodo Faye, bismillah.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di nuyu mbokk yi nga xam ne jamono bii ñu ngi ñuy déglu. Di nuyu Saa Bawol, dégg naa li mu wax, nee na bàyyi na bay. Xam naa ay bokkam nag buñ ko déggee ñooy tontu laaj boobu. Man nag xaw ma ba xam dese na kuy bay ci kawam suufam déet. Waaye mbay de ab baykat daawu ko bàyyi.
Yow oustaz, naka tool yi, yaa ngi koy bay?
Waaw, man de wax dëgg yàlla bu ma amee lu ma bay danaa ko bay moom.
Ah, maanaam?
Waaw, su ma amee jiw bu baax rek bay ko.
Ah.
Man wax nga dëgg de, war naa lijjanti jiw bu baax sax, ndax jiw bi bari na coow lool, waaye yàlla baax waaw ëreen ju baax, waaw.
Ah, jiw bu baax nga war a lijjanti d'abord. Waaw, ñaata tool nga am, oustaz?
Xanaa yow da ngaa bëgg a laaj rek, waaye kay sëñ bi yow it loolu wax naa la ko, waxati la ko. Xanaa kay xanaa da nga maa bëgg a taxal rek.
Xam comme kii tonton Adak si la mu ñël ñoo waxoon du ma nettali, waaye lu ma dégg mu siiw.
Loo dégg mu siiw.
Yow kay moom la mas loo dégg te siwul sax laa xamul. Loo dégg lu mu dégg te siwul booy bi xaw ma ko de, man de xaw ma ko. Boo dof dof loo bokk fi dara. Ay, fii lay taxaw wax ko de.
Mais oustaz, war nga maa mën a may quand même si sa tool, maanaam ma ñëw seet si la, nga kiiwal ma, daggal ma benn partie.
Waaye yow mën ngaa bay.
Bëgg naa ko de.
Déet, mën ngaa bay laa physiquement.
Dama ne bëgg naa ko.
Waaye déet, mën ngaa bay gaa kon kay.
Ah, mën ak bëgg tamit du benn, c'est-à-dire au moins j'ai la volonté.
Waaye mais mënoo, waaye mënoo.
Waaw, man même bu ma mënul tamit keneen mën na.
Waaw, wax nga dëgg de, waaw loolu de dëgg la.
Ah waaw, ah, je suis pas obligé de
Waaw, volonté moom la mooy maanaam nga taxaw daal bëgg am dara daal.
voilà, da nga may daggal benn partie, ma def ci sumay kii, ma engagé ay nit ñu bàyyil ma ko, après man may xam nga investissement la loolu à long terme.
Aha. Léegi bu soo amul jafe-jafe, yow koy wutal jiw rek amul pertement, nga am ngooñ ak gerte.
Voilà, te amul pertement quand même. Kon oustaz, yow perte, yow oustaz, kon perto.
Waaye Nicolas mi jaay ngooñ.
Nicolas muy jaay ngooñ. Mais jaay ngooñ de léegi daa dox de, jaay
Nicolas mi
Nga ne Nicolas
ngooñ.
jaay ak gerte.
bu jaay ngooñ. Waaw.
Yore saako yi fi naan sama gerte gi Louga laa ko jëlee.
Waaw oustaz, loolu dama koy jaay ba mu baax de.
No. Ah.
Waaw. Aywa ngooñ, aywa ngooñ. Non boobu aywa ngooñ ñëppay jënd.
Man mas ngaa gis ku jaay ngooñ naan aywa ngooñ?
Wax dëgg yàlla, mel na ngooñ dañ koy lekk.
Aywa ngooñ, aywa ngooñ. Man fu maa gis li may dégg nit ñi di takk rajo yi di publicité ci marché yi, ngooñ bokku ci.
C'est la man de maa ngi koy door a dégg. Man de maa ngi koy door a dégg.
Moo lay woon ne mënoo jaay ngooñ.
Waaw, xëy na ay wa glace, ay wa yooyu, waaye wa ngooñ.
Waaw kay, yooyu waaye waaw.
Non, dama doon jéem a jaay nante, dama doon jéem a jaay nante.
Aywa ngooñ, aywa ngooñ. Ñii gars yi ngooñ kay dañ koy sol seeni saako toog.
Waaw, wala ay wa xaal wala ay jën sax.
Waaw waaw, kii jënd ngooñ moom soxlawul nga koy woo, ngooñ dong ko indi ci marché bi.
Wax dëgg yàlla.
Xam nga di ngeen tax internet yi xasati ma nii rek, kaañooti ma nii rek. Ah, fa la ñu nekk naan ma xamoo tus ak li nga xam bëriwul ak yéen xam ngeen ne man xam nga planète bi ma nekk moom de loolu yëpp yëngalu ma.
Dëgg la.
Mais kon kenn du wax aywa ngooñ.
Déedéet.
Fuñ lu ñuy wax?
Ngooñ moom da nga koy teg rek, da nga koy jóor, def yenn yi ci saaku, yenn yi nga jal ko, wërale ko say kirtinding, dem toog yow.
Waaw. Kirti ndig mooy?
Ah, mooy li nga koy wërale. Yooyu yëpp samay suñu bagage la di mooy yi téye ngooñ mi ba du naaw.
Très bien. Léegi nag xam nga 11h20 li ñu waxante woon démb ak mbokk yi mooy dañu koy defaat, mooy talaatay wolofal, parce que boobu neex na Sénégalais yi torop. Ñu ngi leen ciy nuyu, di leen ci sant, di leen ci gërëm. Yéen it ci ngeen bokk, ah, internautes yi ci chat bi ngeen participer également. Kon bu ma nee prix rek, comme man maay arbitré, bu ko defee kenn doot fi làkk kii français. Pas de Macron ici.
Ayca, d'accord nañ ci loolu.
Oui, que du Macky Sall.
Ayca.
Voilà.
Boo tàmbalee rek nga wax ñu ko.
On est d'accord. Voilà, kon ñu dem léegi. Oustaz, nuyoo nga.
Waaw, nuyoo woon naa ba noppi de. Xam da ngaa bëgg ma bamtuwaat ko.
Waaw, bamtuwaat ko.
Kon maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu saa bool, di la nuyu yow mii, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu.
Très bien, jërëjëf oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla SMS, bismillah.
Maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu sëñ Maodo, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ñëpp nag. Di am mbégte lool ci dellu siwaat ci bisu tey bi, rawatina bi nga ko jaglee làkku wolof. Ndax saa wolof yëpp dañ ciy bég lool. Ndax nit bu ñuy wax loo xamante ne da koo dund, muy lu mu nàmp, wax ji da koy jege lool. Donte nag li ci kiimaane mooy wax ko wax ju jub ci réew mi. Léegi loolu kii la, maanaam dafa nekk loo xam ne day jaaxal nit ñi. Ndax day mel ne daal
Day xaw mel ne lu diis.
Waaw, lu jafe-jafe la loo xam ne tàmmuñ ko woon a déggati.
Ndeysaan.
Fi mu ne am na baat yoo xam ne ci wolof boo ko waxee, ku ko dégg danaan la nga ne lan, ndax baat bi day rëy. Ndax wépp làkk bu fekkee bariwul lu muy jaar ci say nopp, bu ca jaaree day nekk gan, day diis ci yow. Yeneen xeeti làkk yi nga déggut, bu ko nit doon làkk da ngay jàpp sa gémmiñ naan waa kii lu mu wax nii di ree. Yow itam li ngay làkk bu ko déggee noonu lay mel. Waaye ala kulli xaal daal bég nañ lool ci lii nga indi nii.
Jërëjëf, jërëjëfati, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm yow itam Serigne Mbacké Sylla. Di nuyu suma xarit El Hadj Malick Ka, président des jeunes éleveurs du Sénégal, nga xam ne moom la ñu fi dalaloon jeudi, ñu waxtaanee xar yi. Moom mu ngi ak géttam fii ci CICES bi, foire bi. Xam naa ñàkkul El Hadj Malick yaa ngi maa dencal suma xar man tamit, parce que man tamit bu waru leen di ma tëb rek. Bu màggal jotee ngeen dem ci Mbacké Sylla, bu gàmmu jotee ngeen dem ci Maodo Faye, bu kii Popenguine jotee sax ngeen tëb ma. Xanaa tabaski quand même du ngeen ma tëb parce que ci laa bokk. Voilà oustaz.
Ah waaw.
Waaw.
Waaw, ziar naa bu wér.
Déet, ah man kay dama lay déglu rek.
Ah, di sant di gërëmati.
Waaw, ñu ngi lay waaw.
Damaa bëggoon pour nga ubbi, nga defal ma benn, naka lañ ko tuddee sax ci wolof, bàccax beneen bi.
Léebu.
Ah,
Léebu.
Déet, mbaa xam naa ko, mbaa xam naa ko.
pas lépp, ah, pas lépp.
Léebu non, wax ko ci wax ko ci làkk wi nga jekku ñu waxal la ko.
Mooy lan? Mooy maanaam comment on appelle ça encore, kii wu wolof, hein? Oui, mais je retrouve pas le mot. Bon bref, am na ay histoire yu ñuy raconter ci wolof. Ah, moo xam kii la, ay histoire yu ñuy raconter ci wolof, boo xam ne ci baatu wolof kese la.
Baatu wolof kese la.
Waaw, fekk nag bu dee yéen ñëpp kenn mënuma ci
Waaw, man na am na ci yo. Waaw, xam nga
Jéem naa
kii fu mu nekk.
mag ñi, waaw, mag ñi bu yàggee yàgg daana am loo xam ne lii buñ la ko bëggee wax, des na ko waxee waxin woo xam ne wii boo amul ak kewute doo ko xam.
man nag, jéem naa ba tey.
Ma jox la ci benn
Voilà, merci Dieynaba, baal ma, merci Dieynaba Dia taalif.
ay kaddu yun boole. Waaw.
Ah.
Voilà, je cherchais le mot en français et en wolof, je n'arrive pas maintenant, voilà.
Waaw. Waaw, xam nga loolu ay xam nga loolu taalif jo.
Heureusement que j'ai des auditrices magnifiques. Taalif ci wolof.
Waaw, xam nga taalif boobu ngay wax noonu daanaka xeetu woy la woo xam ne bii dafa am façon wax façon nag laa wax, waxuma comme ni woo xam ne bokkul ak yi ñu war a doxal.
Waaw.
Maanaam li ñu war a def mooy dafa am ku mas a wax ne sippi ma ca sañu xuur ni ren meññee ca sañu ren ca sañu xuur tey ren ji ren rey nit ci ron la.
Waaw. Yow nag oustaz, on n'a rien compris.
Ah, pourtant ay wax wolof la de, ay wax.
Nga ne de.
Est-ce que doo naan door a jàll?
Non, non, dama ko expliqué.
Ah, wala li ngay wax nii nekkatu ci yëf yi.
Non, non, dama ne sippi ma ca sañu xuur.
Déedéet, xaaral kañ man kañ il
Ah, maa ngi
Waaw, dafa nang dama wax ne sippi ma ca sañu xuur.
faut que ma demander ba xam. Da nga ne sippi ma sax sëñ xóor.
Waaw, ni ron meññe ren ca sañu xuur.
Ron meññee ren ca sëñ xóor.
Ca sañ a xuur.
Waaw kay, ren ron rey nit ci ron lal.
Ren ron rey nit ci rondal.
Voilà, loolu bu ñuy dagg sa kaddu pour nga mën a wax wax ju jub, foofu lañ lay jaarle pour que sa làmmiñ wi mën a nekk loo xam ne loo ca bëgg wax day waaw dagg ko quoi.
Ah, jàngal la wax, ok, waaw.
Waaw, mu la ñox sa laa.
Kon loolu tout tànk lañ koy kii ci yow.
Waaw, mën nañoo mag mën nañ ko wax parce que li mu wax ne yow mënoo koo firi.
Ah, mën nañ ko kii ma. Ok, waaw, dëgg la tamit.
Xam nga sañu xuur ab dëkk la bu nekk fële ca boori Pire ci gox yooyu.
Sëñ xóor.
Waaw, léegi nag boo nee sippi ma ca sañu xuur, ay gileem ñooy sippi lu ñu sëfoon sippi ko.
Waaw.
Waaw, léegi nag la ñu sippi ay ron la, moom ngeen di duppee kóoni, xeetu kóoni yooyu.
Waaw.
Yéen defe naa loolu ngeen koy wax ci wolof.
Waaw, këni ak neex, waaw.
Waaw, léegi nag ñu ne sippi ma ca sañu xuur ni ron meññ ren ca sañu xuur, ndax ron ya fa ne dañoo meññ ren.
Waaw. Waaw.
Mu ne kon ren jii de Ron dana rey nit ci ron lal, ndax dañ ko daan dugal ci ron lal yi, xale yi nag di dem di ko rocc di lekk. Ñu naan mu ne ren jii billaay ron dana rey nit ci ron lal.
D'accord. Est-ce que léegi boo ko doon kii wax de façon saccadée, naka nga koy waxee?
Waaw, loolu waxin la pour daj ra mu gën a gaaw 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 gaaw.
Waaw, nga rab ko, waaw.
Dama naan sippi ma ci sañu xuur ne ron meññe ren ci sañu xuur ren ron rey nit ci ron lal.
Suppi ma sa sañu xóor. Waxal, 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 oustaz, ñëwal. Suppi ma sa sañu xóor.
Ni ron meññe ren ci
Ron reñ meññ ci. Non oustaz, ñëwal, bul yàq.
Waaw.
waaw, acca
Waaw
Aywa, aywa, aywa.
acca acca ay.
Dañ koy séddoo, nga jël yenn yi, ñi
waaw, keñ bàyyi.
Waaw
lay aw am yuñ la téyel.
Oustaz, ñëwal.
waaw,
Waaw.
Suppi ma sa sañu xóor.
sippi ma ca sañu xuur ni ron meññe ren ci sañu xuur
Sañ a xóor.
Ron meññ ren sa sañu xóor.
ren ron rey nit ci ron lal.
Ren roy rey nit ci rondal.
Ci ron lal. Ron lal.
Rondal, waaw, jeex na.
Ron lal.
Ak ronug lal laa wax, maanaam ab lal ci suuf ga, loolu mooy waaw suufu
Suufu lal bi mooy ron lal.
Mooy ron lal.
lal. Waaw
Waaw. Li lan la?
Taabal.
Li ci suufam ni mooy ron gi.
waaw, ak ron gi mooy ci suuf.
Ah d'accord, ok, très bien.
Ron gi, waaw.
Oustaz nag, li nga ñu jàngal nii baax na.
Ah, man kay baax na kay, ndax ñaare bu ñu la ko defee day tax sa làmmiñ baat yoo bëgg a song day daal di jàppandal ci yow, ndax bu nu daggee sa la, loolu la ko war a fi di waxee.
Ah, on aime ça. Ah keñ baax.
Léegi loo songati rek wax jooju dootul diisati, day woyof, ndax fekk na booba dugal nañ ci sa làmmiñ wi ay xeeti waxin yoo xam ne xam nga sippi ma ca sañu xuur ni ron meññe ren ca sañu xuur ren roy nit ca ra yooyu ñuy def noonu day tax saw làmmiñ day daal di am ak yaatu.
Ok. Waaw, ni mu tegloo noonu, waaw. Macha Allah, jërëjëf oustaz Maodo Faye. Xam naa ne internet yi, xaaral ma ñëw consulter leen parce que ñoom itam ci lañ bokk. Yow Mbacke, am nga ci benn ci yooyu taalif?
Waaw, xam naa dañ ci am yu bari sax bi sëñ Maodo di wax, yu bari daa ñëwandoo ba def finalement doo xam sax boo ci bëgg a wax. Xam nga dañ daan wax naan bukki bëtt bunt bant bënd bëtam. Bukki bàyyil bëtt bunt ku bëtt bunt bant bënd sa bët.
Déggal loolu.
Waaw,
Xam nga yooyu ay yu mel noonu la woon.
Déedéet Mbacke, defal naa
de loolu moom sëñ bi
Waaw, moo
daal naa nga ne buntu.
bukki bëtt bunt bant bënd bëtam.
Bukki bëtt bu non, xaaral, bukki.
Bëtt bunt
Bukki bëtt buntu.
bant bëtt bëtam
bant bënd bëtam.
Bant bëtt bënam.
bëtam bëtam bëtam.
Bëtam. Non, xam nga booy jàng tamit da ngay def erreur, mais noonu la ci la bokk.
Bukki bàyyil bëtt bunt ku bëtt bunt bant bënd sa bët. Moom kay waaw, ñu koy bëggee rek, dañ lay bëggee rek.
Mais dañuy jàng rek. Buntu.
Bukki
Buti bukki. Buntu buntu dafa naag.
Mbàkke nag am nga jafe-jafe tey.
Non, bukki ngay njëkk a wax.
Bukki.
Bukki
Waaw.
Bët bunt
bëtt bunt.
Bëtt buntu.
Waaw.
bant bët.
Waaw, ba léegi xam naa luy bukki, xam naa luy bëtt, xam naa luy buntu.
Voilà.
Waaw.
Bant bënn bëtam.
Bant ba léegi xam naa ko, bënn bëtam.
Bëtam, waaw
Waaw.
Waaw.
Bukki bàyyil bëtt bunt ku bëtt bunt bant bënn sa bët.
waaw, ah loolu kay yomb.
Li ngay wax kay bu daanoo lépp ngay xam, mais dafa am ay, comme li sëñ bi doon wax léegi, dafa am ay baat yu ràbbaloo yu ci nekk
Waaw waaw
Yo loolu mën nga ko wax mu saccadé comme ça que Maodo
yooyu.
ah waaw.
nu mu def.
Man la lan mu gaaw.
Waaw, rap ko.
Waaw, xam man moom boo ma nee rabal du ma bokk ak Maodo parce que dama mën a rab.
Waaw
Mais dañ koy séddoo, dañ koy séddoo.
waaw, ñëwal.
Day am ku ma teel gum gum gi.
Déedéet, bu fi indi benn problème itam.
Gum gum gum. Ah déet, rab moom daa bokk.
Man kay man teewu ma de, teewu ma dara.
Maodo laajul boobu yow tamit bu
Ah,
Man kay laajuma dara
laaj.
doo ma téyel dara.
dara, yow kay
Doo ma
Déedéet, bàyyi, demal rek,
waxal waxal
téyel bunt.
demal rek.
rek.
Bëtam yi nga may téyel, cat yi, tëm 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 yi.
Lu may tëm?
Tëm bu ma nee bëtam nga ne tëm.
Mbacke, damay bañ may yàq nga naan ma noo yaa ngi may yàqal. Demal rek.
Mais woy dañ koy séddoo. Fii orchestre la, kenn ko ndey am lu mu téye.
Non, coolul coolul. Mbacke, xanaa doo ñu rabal lii nag ñu jàll.
Ah kay, bukki bët bunt bant bënn bëtam.
Ay ca,
Bukki bàyyil bët bunt ku bët bunt bant bënn sa bët.
très bien. Ah, loolu neex na oustaz, leer na nañ.
Leer na nañu de. Waaw, leer na nañu de.
Oustaz nag, li mu def ak li nga def, man xaw ma bu ci dàq.
Ah déet, maa ko dàqale nag, ndax moom bi moom bosam daa xewi.
Ah.
Waaye ndax man yooyu xam nga yooyu moom daa yomb ta xam lool, xam nga ay bukki ak ay bukki bënt bët ak yooyu moom xam nga gaa yi romb nañ ko.
Ah bon? Waaw, yooyu de moom.
Waaye boo nee sippi am sippi moom
Waaw man waaw, loolu de mën naa nekk.
Mais Mbacké, bi nga wax ni, est-ce que c'est dans le même, waaw non, xaaral, est-ce que c'est dans le même esprit que li Maodo wax sànq par rapport ak jàngal beeg yooyu?
Waaye nag li mu wax ñu bare bari xamuñu ko de fi ni nii. Waaw, xeet yooyu la quoi, xeet
Waaw, xam ndax léeg-léeg day am, xam nga man bu ma jëlee sama bopp lu am L L ak R, su ma koy wax damay am problème ci wax ko ci sama làmmiñ.
Ok.
Léegi nag yu mel noonu ngir ñu tàggat ci nit ki ba du ko am, moo tax ñu jël ay baat yu nuroo boole kook moom.
Ok.
Maanaam li ma wax nii dafa bari ay bunt, bët, bukki, nangam.
Waaw
Xam nga dafa bari ay bu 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 yu teg
ay ba waaw
waaw waaw waaw waaw waaw
ay bë bë yu tegaloo. Loolu lañ ci ràbbu. Li sëñ bi indi woon léegi dafa am ay xuur, ay
waaw
ra
ray da caa bari. Nga xam ne yooyu dañ koy régler nit ki.
waaw, mooy R bi.
Léeg-léeg dañuy jékki-jékki waxandoo la benn baat ne la na bar. Na bar. Am na ci boo xam ne wax ji dafa xawut a tegginu tuuti moo tax, waaye dañ naan picc mi, xawma lan, xale bi baal fu maam fàkk julli nga fàkk fa def nangam. Yow itam baal fu maam fàkk julli nga fàkk fa def nangam. Nga xam ne bu dul kuy teewlu, loolu lañ ci jàng nit ki concentration. Ndax bu teewlu wut, bu waxee day jël maamam dendale kooku saaga.
Ok.
Waaye bu teewloo dana fexe ba picc mi lay dendaleel saaga wi, maamam dendale kook lu baax li.
waaw, voilà, pour mu wëlbati wax ji, pour mu wëlbati ko.
C'est-à-dire ñi ko ciy jàngal ne ko da ngay teeylu, da ngay teeylu ba mën a wëlbati wax te doo ci juum. Mooy waral léeg-léeg kuy ci wàll defe naa ñi jàng communication sax Nañ bàyyi xel ci loolu, ndax mooy tax am baat yoo xam ne doo ko waxee fi nga ko wërta waxee, ndax da ngay xam ne loolu waxu ko fa. Mais ku ñu yarut noonu, da ngay dégg ñu ne moom de lu ko neex wax, day saaga buy wax rek.
Ah.
Fekk dafa xàmmewut fi muy dugalu saaga ak fi mu ko du dugal. Li ma tuddee saaga mooy wax ju tegginuwut rek.
Am na solo.
Wala wolof léeg-léeg mu ne la wax ju gàtt. Fuula fuute féete du follim tuñ.
Nga ne ko fuula.
Fuute féete du follim tuñ.
Fuula Fuuta féete du follim tuñ.
Fuula fi du follim tuñ.
Waaw, boobu moom yomb naa jàpp.
Waaw, xam nga fuufu yooyu. Waaw, xam nga fuufu yooyu pour
Waaw.
Waaw, est-ce que mën nga koo tekki?
comme ni Mbacke doon wax léegi ngir ñu mën a xam.
Ah non, tekki.
Fuula fuuta féete du follim tuñ.
Fuuta moom xam ñëpp xam nañ ko.
Waaw, léegi fuula fuuta féete nag
Waaw. Fuula Fuuta féete mooy maanaam du
Du follim tuñ.
du follim tuñ.
follim tuñ mooy lu muy tekki en fait.
Boo ko doon gàttal mooy wax dëgg. Du maanaam daal du tee yow la nga war a doon nga doon ko daal.
Waaw, xam nga ma ñëw,
Maanaam wax dëgg rek du tax sa fu ñu dagg sa tuñ mi nag.
donc xam nga ma ñëw ne la fu fuuta féete, fu fuuta féete, loolooy laaj bi.
Waaw.
Nga may tontu ne ma fuu, mu ne la lool dongo du tax sam tuñ dem ci.
Waaw. Waaw.
Loolu mooy fuu la féete.
Wax dëgg yàlla mooy fuuta féete fuuta féete du follim tuñ.
Waaw, fuu la fuuta féete du follim tuñ.
Mooy maanaam boo ko fëlbati waatoon mooy wax dëgg du tee du la yàqal dara.
Quand même.
Waaw.
Mais am na solo bu baax a baax, ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax ñii di participer ci chat bi jamono ji, ñu ngi en direct ci YouTube bi ak Facebook bi. Il y a énormément de réactions ñoo xam ne voilà, ñoom itam ils maîtrisent bien le wolof et notamment yii nga xam ne xeetu làkk la yoo xam ne nee nañ dañu see mën a jàngee lu bëree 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 bëri. Ndax yile ñu ngi ko jàngale ba léegi nii ci réew mi wala?
Waaw, non, xanaa di ko man di gisuma ko.
Man de gisuma fu ñu koy jàngalee. Xanaa daal lenn gone goo xam ne gi daal ma nga gane àddina ci àll ba, ca gott ba, nga xam ne moom daanaka lay jëkk ci ay noppam lu ca baree bari li ko wër ndomba dong lay doon. Maanaam caxat gi, walet mi, tool caxat caxat de
Caxat mooy
Am mbuum la.
xeetu mbuum la goo xam ne gi day law.
Waaw, ñax la guy sax ci àll bi di law.
Waaw, mais day law nag, day law. Law googu muy law nag ñu koy dagg, ñu ne la demal dagg ca caxat ga, wala ndax sa baay bu góor tey jii demoon na xëy ca walet wa.
ok.
Walet ab toolu ñebbe lay doon boo xam ne bu nu ber la ak wet, daal koy def ko mbayeef goo xam ne gii gu yees lay doon. Loolu ab walet lañ ko tuddee. Bu demee ba nga xam ne nag sëpp ñooñu dem na bay ñor nag, léegi dagg googu nga koy dagg, ñun wolof yi sew yi ñoo naan da ngay dagg ñebbe ji. Déedéet, da nga koy sëqaat.
Ah, ñebbe dañ koy sëq.
Waaw,
Sëxaat mooy wattu ñebbe, sëxaat.
Ah,
watt ñebbe moom mooy wolof bi gën a woyof.
Waaw.
waaw.
Waaye boo demee ba ca tool yi moom, diw looy def?
Ah, damay sëqaat.
Mu ne man de damay sëqaat. Mooy maa ngi dagg kii bi. Mi ngi mel ne tey jii kiy bay ak kiy déqi bokkuñu.
Ah
Déedéet.
Ki déqi daa ñorle, kiy bay ñorleegul.
ah, yow foo tollu jamono ji, oustaz?
Ke fi ñëpp toll, fi réew mi toll laa toll.
Ci ji la toll, ji bayagut. Fi mu ne moom, fi mu ne ci ji lañ toll ak di xaar mu sax. Li saxit ñi koy nu tuddati.
Waaw képp, waaw kay. Léegi nag bu saxee nag foofu nag am na ñaari xeeti mbay.
Waaw,
Ah ah,
Am na bay baxaw, am na bayaat baxaw itam am na foofu le.
waaw.
Ah, am na topp ak suqi.
bay baxaw ak bayaat baxaw. Ah, ak suqi.
Waaw, mooy fab ñax yi nga xam dafa nekk ci biir gerte yi.
Mooy buddet rek,
Waaw,
Waaw, nga mooy buddet. Waaw kay, mooy buddet, ndiir mi ak yu demee noonu, xeeti ñax la.
buddet la gën a jege. Waaw, am na wolli, wolli.
Am na wolli itam.
ok, macha
Waaw, su ko defee nag bu foofee nag bu wéyee nag ba ca kanam nag nga bàyyi tuuti mu féex.
Allah.
Bu suñ boree borom wàccee am ndoxam nag, ba nga xam ne nag léegi ëreen ji ñor na, foofu ngay tàmbali nag di déqi.
Waaw,
Waaye nag boo déqee pare nag da ngay call de.
boo dekkee, maanaam boo ko génnee ba pare, luy cal?
Waaw, boo ko call mooy nga dajale leen def leen ay ñu def ay
Waaw kay, da ngay dajale
Ay pàcc pàcc.
saami saam.
dajale yu ndaw yi mooy call.
Ah
Léegi nag yooyu nag bu noppee da nga koy daal di dajale mu tudd naaf.
Naaf.
ah
Naaf boobu nag boo woowee dañ koy daal di làpp.
Waaw,
ah.
Làpp nag wala làpp wala bàcc, ñaar yëpp am na.
làpp wala bàcc. Wàcc.
Waaw, bu dee njàmbur la.
C'est que nag oustaz nag diggante génnee ak takk ak di dem jaayi tamit, loolu yëpp daf ci bëri na de.
Xaaral doxalal doxalal dañuy jëri,
Mais waaw, wax na dëgg de, parce que dafa ndànk wax
Déedéet, nga ne da nga koy boo génnee bi nu mu tudd nga ne
dañ koy déqi.
da nga koy déqi.
da nga koy déqi.
Waaw.
Bu dee gerte moom mi ngi ci gerte, bu doon dugub góob lay doon.
Waaw.
Waaw, bu doon góob lay doon, bu dee ñebe mu nekk sëqaat.
Waaye fi mu ne li muy wax
Léegi xaaral, da nga koy góbbi.
Léegi baal ma wéy. Waaw.
Après boo ko góbbee nga def ko lan?
Déet, wax yow dugub mooy la, dugub la ñuy góob.
Waaw, dekki, da nga koy dekki.
Gerte dañ koy déqi. Waaw.
Léegi après boo ko dekkee nga def ko lan?
dekki, déqi, déqi, dëgëral la sa baat yi.
Dëxi.
Déqi, waaw, déqi.
Dëxi. Waaw.
Waaw, ba léegi boo déqee gerte gi ba noppi, mën nga ko ba da nga koy daal di dajal def ko ay call.
Waaw. Nga def ko cal.
Call.
Waaw.
Call yooyu nag boo woowee da nga leen dajal def ko naaf.
Bu woowee nga def ko naaf.
Naaf,
Naaf boobu nag da nga koy bàcc
bàcc.
Après nga bàcc.
wala nga làpp ko bu dee njàmbur njàmbur.
Waaw. Après nga làpp.
Bu noppee nag day daal di gerte gi ak ngooñ mi dañuy dajaloo daal def benn saam. Nga daal di jëri nag.
Ah ah, après ci ngay jëri.
Boo jëree nag daal di wuy gerte gi.
Am na ñuy wax itam bees ngir ñaar, ngir làkk yëpp daal.
Ah,
Bees.
Am na ñuy wax jëri, am ñuy wax bees.
waaw.
Bees, ok.
Waaw,
Boo jëree gerte gi génn ne ngooñ mi dem ne nga daal di tàmb nag wuti sa ay saako nag di def fii ngooñ mi, gerte gi nga sol ko fële, bu ko defee nga tàqale leen.
Waaw.
boo demee ba yóbbu ko ci kër ga ba mu jeex cool booba nga koy tudde léegi farmanku.
Waaw, léegi nag boo rombee ci tool bi nag léegi
Léegi nga ne farmanku nga.
Ah
far mànku nag am na. Am na nag ñu tuddee jeexaat.
ah,
Waaw,
Am Am na njeex, am na jeexaat. Mooy xam nga léeg-léeg gerte gi bu ñu ko déqee du ñàkk ay benn benn doom yu des ci suuf yooyu ngay dem nag du ko jeexaat bu noor bi ñëwee.
Waaw.
Waaw, léegi nag ci biir looloot bi mu nekkee ay call, Nicolas danañ koy pëtëm.
Pëtëm, waaw, pëtëm it am na, këttu it tamit am na.
Foofu am na pëtëm, am na këntu.
Waaw, këntu am na, waaye mooy boo ko gasee pëtëm it ñaare da waaw góore waay Mbàkke Mbàkke nag xam nga pëtëm.
Waaw. Ah, luy loolu man dama la doon bàyyi rek yi nga fàtte ma la koy fàttali.
Mais pëtëm nag lu am solo la.
Waaye pëtëm.
Pëtëm lakkum gerte la moo xam ne mi ñaare.
Waaw, xam nga bu dee dugub, bu dee dugub mboolu lay doon bu boobaa.
Laay la. Waaw, dañuy mbool akum mbool.
Mboolu daa am mboolu, am mboolaan mooy li ngay roccee, li rocc mbool mi.
Waaw. Ah, mboolaan mboolaan mooy lu koy rocci. Waaw, góore waay.
Waaw, bu dee mboq la dañ koy lakk. Moom boo koy lekk jiir lay doon. Mboq dañ koy jiir wala nga ngereñ ko.
Waaw, ngarañ gi sax daanaka li ci ëpp moom lay faral di.
Ngereñ mooy ku mënta jiir. Waaw, da nga koy ngereñ wala nga jiir ko.
Gaa yi Ndakaar yi dañuy ngarañ, ñoom dañuy ngarañ.
Waaw, Dakar xamuñu jiir mboq, ñoom dañ koy ngereñ, ŋàbbu mboq sëñ bi di ko ŋànk noonu di yëy, loolu mooy ngereñ, bokkut ak loolu.
Déedéet, xamuñu ko. Waaw kay, waaye li Mbacke wax dëgg la, bu dee ay xeetu yi nga xam dafay jëm ca kaw nga xam ne day focc, yi focc yëpp ñaar dañ leen di góob.
Dañ leen di góob.
Lépp luy focc ñaar dañ koy góob.
Ni ko daa mel ni nekkatu fi de moom, xamatul ci li ñuy wax dara, ndeysaan.
Waaye kii moom li ñuy wax xamu ci dara.
Ay gore, ay gore.
Xoolal Mbacke, dañuy sonal suñu bopp rek.
Waaw, mais nag dafa neex de, xam nga ñun daal am nañ problème.
Ah.
Eh, gars yi ñu ngi déglu, ñu ngi fil de.
Ah, lu ñu wax ñoom?
Mu ni yéen waxu leen pour man, mais am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ci jàng lu bëri de.
Ah, ñi ngi dégg di jàng.
Waaw.
Waa, xam nga yii nag olof la, waaye tegtaliwu ne day olof dong, waaye dafa doon loo xamante ne mooy ci biirum mbay. Am mbay moom ya fa nekk gannaaw ay olof a ko doon def. Leen lu ne dañ ko wutal seenu tur ci seenu làkk. Moo tax bu ñu koy wax nii mu jaaxal nit.
Si.
Waaye xëy na ku doon dund ci jamono ca bayukaay baak yooyu. Yu mel noonu, voilà, yu mel noonu mën nga koo xam.
Du la mooy li ma wax ci gone gi, mooy li ma wax léegi ci gone gi nga xam ne dafa ma gane àddina, li ko wër ndomba lépp dafa nekk loo xam ni dafa nekk ci wàllu àll beeg yu demee noonu.
Waaw,
Nee na kii, nee na Ahmed LG nee na taxaw leen, Nicolas bokkatul. Kii ne nu mu tudd ndax ràññee, nee na ndeysaan Nicolas est complètement perdu.
déedéet,
Xam nga yooyu tamit léegi da ngeen def nànk rek, ah, parce que sinon bu ngeen defee nii gars yi wax nañ dëgg, mën naa réer ci diggante bi.
ndeysaan.
Ñu ngi woon ci bay beeg kii bi nu mu tuddati, ñebbe bi. Ah
Déet, gerte gi kay la ne woon, da ngaa bëgg jëm ci ñebe wala?
waaw, nuñ dem ci ñebe bi parce que ñebe dafa, man dama bëgg ñebe trop. Ñebe dafa neex te dafa baax.
Waaw, aw sëb lañ koy wax. Sëb nag ñaar des na ko ci def ci mbiram.
Waaw.
Lu jiitu taw bi di ñëw mën nga ko faraasu, maanaam faru.
Waaw.
Faru maanaam da nga koy ji ci suuf soo xam ne si day wow, nga xam ne benn ndox laalagul suuf.
Waaw.
Noonu nga ko fay dugale nag. Waaye nag léeg-léeg nag day am ay jaar, ay xeeti jaar yoo xam ne léeg day ñëw di ko sulet, moo naan sulet mi. Da ngay bay boo nga fay jéem a jaar di jéem a ëccu, ndax bu lu loolu jaar yi dañ fay jaar di ko sulet.
Ah,
Le
Laaj ko luy ëccu.
luy ëccu ak luy sulet.
ëcc mooy nga leen di dàq ka def yëf rek, wala nga
Naa
Ah, waaw.
yuuxu ci àll bi, su ko defee bu la lay la doon ñëw, rab ko doon ñëw, bu ko déggee day daw.
xam nga am na woy wu ma dégg sax gaa yi di ko woy woo xamante ne buñ daan dàq picc, bu dugub ji demee ba focc ba ñuy kii picc yi, léeg-léeg nga ñëw ci tool gis ñu jël saaru estati, jël benn affaire solol ko mu mel ne nit, ngelaw li di ko yëngal, picc yi yaakaar ne nit la, bu yëngatoo picc yi daw. Bu dul lool nag léeg-léeg xale yi ñu leen dem leen dàqi picc. Am na ku woyoon fii defe naa trois ñalle baaba.
Ndeysaan.
Xam nga loo waa trois ñalle baaba, trois ñalle.
Trois ñalle baaba. Kala.
Ah Alaaji Fay, waaw kay, moo ko woyoon, daan ne ñalle ba yut bëgg a boolu trois ñalle, maanaam ñalle mooy picc yi la tudde ñalle.
Alaaji Fay nee na moo ko woyoon. Waaw waaw. Ah,
Léegi ñun moom da koo jël ci ñun.
ok,
Loolu luñ daan jëfandikoo ci àll bi la. Parce que dàq picc wala mbay day soxla léeg-léeg maanaam harmonie pour doo yëg coono bi.
macha Allah.
Même kuy bay sax da daan kañu, kuy bàkk jël ay baat di ko def di kañu ndax mu gën a wàññi coono yi.
Demba Sall nee na lan mooy taaraar?
Waaw, taaraar.
Waaw.
Waaw, taaraar, waaw, bismillah Maodo.
Taaraar moom gerte gi boo demee ba yóbbu ko ci fa nga xam ne fa lañ koy jaayee, am na fa ay jumtukaay yoo xam ne ci lañ koy dugal, mu muy dindi ya gën a diis, ya gën a woyof di wadd.
Waaw, yi gën a oyof mooy pëpp mi, pëpp la tudd.
Mooy pëpp mi, waaw.
Pëpp mooy gerte yi amul doom.
Waaw, mooy pëpp mi. Am na waa gerte dafa bari ay kii, am na pëpp, am na bopp golo, am na
Ok.
Waaw,
gàddarma, am na bopp
Macha Allah.
tarkal,
golo, am na gàttarma, gàddarma, am na ngàtte, am na buuse, am na
wallaay wallaay, maa ngi tiita tiit fi mu ne.
Ah
buuse.
Pour man Maodo danaa mën nañ gont tool.
Ah.
Ñun ñoo ngi Dakar wala ñoo ngi Sacré-Cœur, dëkku maam Limaamu lañ ne.
ah, ñu ngi Dakar de.
Daa ragal ma nga ci àll ba te ne wax ji ko yóbbu
Waaw waaw, alhamdulilahi rabbil alamin.
Gisoo Nogay Fall nee na pëtëm ak a neex.
wax na dëgg de.
Waaw, pëtëm ak a neex nee na.
Waaw, kon
Pëtëm.
Léegi parce que là il faut qu'on parle de politique quand même balaa ñuy kii après balaa
waaw, maa ngi woon ci gerte, waaw.
Ah, dañ wax politique.
ñuy jeexal. Waaw, ñu wax ci tuuti ci actualité bi, mais bëggoon naa quand même ñebbe bi ci boppam,
Waaw.
Sëb, waaw.
gerte bi daan ci dellu si. Comme ñebbe bi jamono ji, oustaz, yow moom nga
Waaye ñebee ko neex.
Ah, man de xam naa ne tey déet, man kay xaw ma damaa faru, xaw ma faraasu.
instant bi moom nga lan? Déedéet, sa ñebbe sa tool bi, ñebbe bi moom nga def lan?
Waaw, damaa faraasu woon, dama faraasu.
Da moom nga faraasu jamono ji.
Waaw, ndax loolu nag boo koy def fekk na du taw de, da nga koy jiital lu jiitu taw bi ñëw.
Ah, kon def nga ko ay mois avant.
Déet, ay lu maanaam boo ko seetloo ba seetlu ko xëy na ay 20 fan wala xëy na weer wala yu demee noonu nga bàyyi ko fa.
Ok,
Waaye nag fokk nag nga fay romb romb lu di ëccu comme ni ko Mbàkke doon wax léegi.
kon yaa ngi fay romb romb lu jamono yi.
Déet, nekk ma fa, ñeneen na fa ne maa ngi Ndakaaru. Léegi su ko defee su ko xam nga sa waay moom man maa ngi fi bu naan ba yaa nga fay jaar. Léegi nag su tawee nag ba ñebbe ji bu saxee nag léeg-léeg mu def ñaari nopp.
Exemple, waaw waaw waaw.
Loolu naan ñebe ji génn na, fële na ba def ñaari nopp.
Ñaari xob rek la am.
Waaw, ñaari xob mooy la moom la war tuddee ñaari nopp.
Ñu tudde ko ñaari
Waaw.
Léegi nag bu wéyee ba ci kaw nag, léegi da ngay ah yow de waaye sa waay sa toolu ñebe sa walet bi da rafet na lool. Foofu nag bu tóor tóor dana fa am.
Waaw.
Yoo xam ni nag bu ñëwee am na ay pelax yu ndaw yu génn, mooy ñebe yu njëkk yi ñëw.
Waaw.
Su ko defee nag léegi foofa nag bu demee ba ñor nag, loolu la ñuy wax sëqaat. Boo sëqaat.
Léegi Pellax yooyu buñ ko baxalee mooy tudd ñar.
Waaw.
Xam nga ñar.
Pellax, waaw.
Ñoo ñebbe ji duñ ko xolli noonu lañ koy baxalee, def ci xorom ba mu saf ngay xolli noonu di Waaw.
Def ci xorom, baxal ko tëmbal ko ci biir. Loolu lu neex la.
Ak a neex.
Woo, kooku boo ko ñemoon.
Pop, pop,
Tabarkàlla.
Loolu moo tudd loolu moo tudd ñar.
Loo kooku amul.
Ñar.
Aw, kooku mooy ñar.
Waaw.
Léegi nag foofee nag boo yeggee nag ba foofee yegg nag, doo fa nekk nag naan damay góob ak damay déqi, da ngay sëqaat, mooy li ma doon wax léegi.
Ok, da ngay
Sëqaat gi mooy dagg gi ngay dagg ñebe yi.
Waaw.
Soo paree tamit nga daal koy jóor, jóor gi nga koy jóor, bojj ko, daal di leen di tàqale. Bu ko defee nga daal di am ci biir ñebe ja nag ay ñebe ju sew jeeg, xonq beeg, bu weex beeg, ngoone déggen ji.
Léegi ñun ci biir ñebbe boobu yëpp, léegi ban moment la ñuy def suñu kii bi, duutambaay bi, ah?
Ban bi?
Duuta mbaay loo reere bi.
Ah, cere ku sëb. Loolu Loo waa cere ku sëb.
Cere naka? Cere ku sëb, man cere gësëm laa doon wax.
Ak dogu yàpp. Cere ku sëb ak dogu yàpp moom laa reere bi.
Gësëm.
Mi ngoog.
Boobu ban moment lañ koy def?
Yow dégg Yow mii yaa fi nga dugal mi ngoog ji baax na.
Boobu de xanaa gars yi damaa ragal ne xanaa bu Damaa ragal ne xanaa bu nu farmankoo lañ koy def.
Maanaam buñ demee ba lekk mbool, lekk ñar, tàmbali maanaam lekk ndambe ak càllal. Xam nga mag ñi dañ ko daan woy naan càllal magum ndambe ku ko bañ doo fi reere. Yooyu noonu buñ ko lekkee xale yi dañuy fo. Jant bi génn, maanaam weer wi génn, dëkk bi du am courant waaye weer wi day génn, penc mi leer. Nga kenn ku ne tàggu baayam, ñu daje ci penc ma. Ñee di gar, ñii di mbal fiiw, ñii di coupé, ñii di ñii di guuta mbaay.
Waaw, ci booru cooroon bi lay doon.
Yooyu yëpp ay xeeti fola. Guuta mbaay menn Menn, voilà.
Wala gar.
Léegi nag guuta mbaay menn fola ci fo yooyu nga ma la wax nag. Day fekk bu jamono yooyu sax la làmb daan am.
Waaw.
Comme nii làmb yi am nii, làmb daan fekk nit ñi mboolu. Xam nga aw fos sax bu lekkee dugub ba suur, da ngay gis fos yi di bajantu, dëkk bi day xumb, fos yi cëpp cëppi, nit ñi itam waaw, léegi ndir Léegi nag léegi voilà.
Mooy def na Yëkkati tànk yi. Loolu mooy
Loolu xam Xam nga loolu lu ñu ko tuddee?
bajantu. Loolu mooy bajantu, waaw.
Bu ñu waxoon noonu, lu ñu ko tuddee ci wolof? Mooy fas waa ngay ngexal.
Ma ngay ñexal. Loolu leneen la. Bu dee fas day xam nga bu dee fas day ñexal, bu dee mbaam day ŋaax, bu dee xaj day baw, bu dee muus day ñiiw, bu dee xar day mbee.
Yooyu du problème. Waaw.
Bu dee am na leneen luy naññi, ay gëléem ak nag ak yooyu dañuy naññi.
Ak di biññi quoi, ak di biññi.
Mooy seen i mooy seen langage ñoom ak di binni.
Ak di biññi, waaw.
Ah, waaye li ma doon wax léegi ci xeeti fo yooyu la. Maanaam nag ca la guuta mbaay bokk.
Waaw.
Nga xam ne kenn ay jàpp ci loxo yi, kenn jàpp ci tànk yi.
Kii lii la ñuy rek duuta mbaay. Nga ne ko noo koy kii duuta mbaay.
Du duuta, du duuta, xaaral.
Ah, guuta.
Guuta la, guuta. Guuta mooy niñ lay def nii, xoolal di ko kii di ñu naan guuta mbaay loo reere biig.
Di ko baaj baajee.
Waaw, bu ko defee ñu naan cere ku sëb.
Man bi may nekk xale yëpp duuta mbaay laa doon wax.
Déedéet.
Loo reere bi, xoolal, cere gësam laa doon wax. Tey nee ma du
Déedéet, cere ku sëb.
Cere ku sëb la, cere ku sëb.
Maanaam mi ngi noonu cere ak ñebbe.
Maanaam cere ju ànd ak sëb.
Waa, cere ak ñebbe wala nga ni cere ak sëb. Comme da koy woy nag, da koy gaawal, mu ne guuta mbaay loo réere biig, mu ne cere ku sëb ak dogu yàpp moom laa réere biig ñu gësëm. Parce que day fekk ne dañ naan pot bi la ñuy denc.
Ah.
Ku ko njëkk a gis, kuñ ko gis ci yow, yow yaa ko denc. Buñ ko gisee dañ lay guuta mbaay. Ñëpp gëmmu nga dem nëbbu ko. Buñ ko wëree ba gis ko nag, ñu jàpp la yow mi ko defoon. Sanction bi ñu lay teg, daan yi mooy guuta mbaay yooyu. Ci lañ lay jàpp nag guuta mbaay ba nga xiir ñu sànni.
Quand même, N'est-ce pas?
Waaw, booba ay guerrier lañu woon.
Nga ne boobu ay guerrier.
Waaw, léegi ñun fowatuñ.
Léegi ay yambar la.
Ay boy yi fo yoo xamante ne sëñ bi ay watu dabalaa wàccee sa tubéy ne ci dëkk bi ñëpp nekk tapet. Booba fo yooyu fooy guerrier la woon de.
Quand même am na solo. Serigne Mbacké Sylla, Oustaz Maodo Faye, ñu ngi leen sant leen ba sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa ne temps bi du doy comme d'habitude, malheureusement. On va s'en arrêter là et puis gars yi dinañ ñu merewaat encore naan ñu wéy temps bi dafa gaaw et tout ça, mais on s'en excuse, on est désolé pour ça. Ñu ngi leen di sant en tout cas, di leen gërëm ci réaction yu bëri yi. Mardi 21 juin 2022, on est le mardi 21 juin 2022, j'allais dire. La une de Sud Quotidien de ce jour, comme dirait Mbacké Sylla, une fois n'est pas coutume, nouvelle manifestation de l'opposition à Dakar et dans les régions, Yewwi bis repetita. Ousmane Sonko et compagnie remettent ça le 29 juin. Est-ce que am naa foofu benn extrait Ousmane Sonko mu ndaw vite fait ñu déglu démb ba muy janook taskatu xibaar yi, lenn ca la mu waxoon ay dellu si léegi-léegi Ousmane Sonko.
Dafa jot nag ñu delloo askan wi baatam, parce que bëri na ci askan wi koo xam ne ànd na ak ñun waaye du génn ci mbedd mi, moo xam wérul, moo xam mënu ko, wala sax dafa ragal, loolu day am. Waaye kooku war naa mën a bokk ci xeex bi ci yeneen anam. Moo tax ñu ne dafa am ay kuréelu politique yoo xam ne ñi ngi xëccoo, waaye il faut que askan wi ñu dégg baatam.
Waaw, Jërëjëf Pape Lay, dama bëggoon rek juste parce que def naa yéen journalistes yi ñëwaat ngeen bu baax a baax ci discours boobee, juste pour camper le débat. Oustaz Maodo Faye, ci tënk rek, il nous reste à peine moins de 10 minutes. Opposition bi, rawatina coalition Yewwi Askan Wi, defati nañ sortie te waxati nañ ne tey la wàllu gën a aay par rapport ak seeni demande. Dafa mel ni affaire baa ngi bax bax yi jamono ji.
Waaw, xam nga li may faral di wax ne gars yi dañoo ngonkoo jànklaar te kenn nanguwul a féeteeg fett ga, maanaam kon buuxante bi day daal di bari lool. Te it fii ñu toll nii, man xaw ma ku jaaxlewul, waaye man de am naa ak jaaxle ci réew mi fii ñu toll nii, ndax ñii nga xam ne ñooy wax bëgg a indi fitna ci réew mi ak ñi nga xam ne tam ñoo nekk ci kaw njort ne kenn du fi waxee, kenn ku ci nekk nañ jàpp ne ñoom ñëpp kenn moomu ci réew mi, ndax ñoom ñëpp dañ leen a fal, ñii dañ leen a falagul. Te ñi nekk fii li ñuy kaas tey jii, maanaam di ko jàmbat, ñële démb moom lañ doon jàmbat. Man moo tax mbir mi daf maa jaaxal lool. Gis nga ñoom Ousmane Sonko ñi, bu leen kenn wax dara, bu leen kenn wax dara, parce que ñoom ci seen bopp ñii ban gisee la leen naqari bi fi Ablaye Wade nekkee, lépp loo xam li tey dégg nga Sonko wax ko, ñoom waxoon nañ ko. Affaire bi lu bees amu fi de. Affaire bi man gisuguma fi lu bees lu naan diw dafa bëgg a taal dëkk bi, diw dafa bëgg a def nangam ak nangam. Wax nañ fi ne danañ jël président de la République, son excellence maître Ablaye Wade, délogé ko ci palais, jële ko fa, jékki-jékki daal dikkaat fii daal ne waaw, askan wi léegi nangu nañ seen bopp, léegi armée bi na nekk armée boo xam ne bii bu keroogee na féeteeg askan wi, parce que Ablaye Wade moom réew mi, danañ ko jële ci palais bi, danañ mais Yooyu yëpp jaaroon na fi.
Loolu yëpp jaaroon na fi. Léegi jamono yi ñu
Léegi jamono bii ñu toll léegi. Kon léegi li arab yi di wax naan taarixu yu'idu nafsahu marratan uxra, l'histoire se répète encore une nouvelle fois. Maanaam la amoon sànn wa demoon démb moo dellusiwaat tey. Léegi nag ni ñu war a def mooy ñu toog waxtaan, seet nu ñuy def ba arrondir les angles. Su fekkente parce que nag le pouvoir rend fou. Waaja nee na le pouvoir absolu rend absolument fou. Xam nga bu la Yàlla joxee doole, jox la ay jumtukaay, jox la alal, jox la xaalis, da ngay dem ba da ngay bew. Léegi nag yooyu nag bu fekkente ne ñi la wër ndomb, sa entourage, duñ la wax dëgg te Yàlla rek tax, billaahi ci pax mi nga jëm. Parce que àddina nag dafa doy war de. Voilà.
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, ñu nekk ci situation bu doy waar. Benn pàcc opposition bi di annoncé ne tey la waalu gën a aay, beneen pàcc opposition di wax ne de toutes les façons ñoom seen lépp nice na, kon dañoo war a dem ci élection. Ñii naan bu ñu dem ci élection, ñële naan élection yi ci boppam kenn xamul lu muy nduróol, ba am ñoo xam ne sax dañoo bokkoon fële, ku ci mel ni Aminata Tall, ñu ràññee ko lool ci politique ci Sénégal. Ay jamono lu toog lu yàgg dégguñu ko woon, gisuñu ko, xamuñu woon ci lu mu nekk, jékki-jékki rek mu génn.
Moom nee na lépp Macky Sall la. Moom nee na lépp.
Te moom mu ngi Te moom mu ngi ci Macky Sall ba tey.
Ça c'est Aminata Tall moo ko wax. Ah déet déet, xaw nañoo kii nag. Ah déet, nekk gisu déet, yëngootul ci mbiri Macky Sall, moom génn na ci.
Mais ba muy nekk ci Macky Sall lépp nekkul woon Macky Sall.
Waaw, voilà.
Ah d'accord.
Kon nag coow laa ngoog, yow dégg nga wax ji.
Xam nga sax li nga njëkk a wax lu am solo la, waaye bala ma cee wax, soxna Aminata moom ñu bari ak ñu mel ne moom, oto buñ dugg, buñ demee ba sentir ne oto bi nguur gi neexatut wala am na lu ciy bëgg a xew, dañuy gaaw cëppeelu. Maanaam dafa am ñoo xamante ne léeg-léeg li ñuy wax, man ni ma koy jàngate ci sama jàngatinu bopp, mooy lu réew mi moo leen ñor, waaye day seen mbiri bopp yoo xamante ne daal. Ndax it boo fàttalikoo maître Ablaye Wade bi mu demee ba toll ci at yi, moom Aminata moomu ci ñi cëppeelu woon la bokk, daw àndeek Macky Sall. Bi Macky Sall faloo, ci ñi tàmbali woon affaire nangu oto yi doon dem ci kër Serigne Seck, nangu yu baree bari, nee nañ loolu moom ci ñi ko jiite woon la bokk. Mu ànd ak moom ba fii may waxee yow sax, biñ ko jëlee conseil économique social environnemental, dañ koo fal mu nekk président. Xuma nan nga xamante ne day continuer rek, nga xam ne privilège yam amoon yëpp day continuer di ànd ak moom. Ànd ak loolu yëpp nag, kooku moom ay waxam leneen la. Mais li nga laaj léegi ci situation wu dëkk bi, Nicolas, damaa jàpp ne man dañu koo war a waxtaane. Gis nga njiitul réew mi Macky Sall ak ñi ko wër, na moytu ñi wëroon Ablaye Wade bi jamono di toll fii ak ña daan wër ña tolloon fii wër ko ba nëgëni. Ñi nga xam ne dañ lay wax ne la état moom dafa am doole, état moo fort, état moo nangam, état lañ yor, ñii dañuy fontoo nangam nangam, loi yi moo gën a féete nit. Gis nga doo seen moroom ku am doole ba am doole, liy wane am dooleem mooy mu am grandeur ak niveau de dépassement. Maanaam ki am doole mooy koo xamante ne doom dana def loo xamante sax di cëpp-cëppi, mu wóor la ne doolee état xajut ci moom, waaye nga yëg ne kii gaañ ko wala écrasé ko, loolu amul njariñ. Bu boobaa nag liy am mooy fi mu ne maanaam tey mu autorité marche wala mu def recul, woote woote woote, ñu toog waxtaan. Loolu mooy li nga xam ne ku koy wax loolu nga ko war a wax, ndax li xeeñ ñi neexut daal.
D'autant plus que Mbacké, doguma la, mais yéen a ngi doon wax ñett, tey maa ngi yëg ne ñeenti mort moo mujjee am ci manifestation yi.
Waaw, quatre.
Mais buñ ko xeeb, oustaz.
Non, kenn xeebu ko.
Benn Benn mort rek déjà dara la.
Déedéet, kenn xeebu ko.
Ñoom laay waxal, politiciens yi, buñ ko xeeb.
Parce que benn mort déjà dara la, mais quatre morts quand même.
Waaw.
Lépp ci ñoom la jógee.
Moo tax ma ne lii raam ci ñag bi la jëm. Te dafa tàmbulee doy waar. Gis nga dafa am yu baree bari ñoo xam ne, gis nga li ñu xewal léegi nii, muy jàpp nii di yóbbu ci kaso bi, di jàpp ay leader. Xam nga lan lay indi? Day mujj leader bu des ci bitti day mel ne yow da ngaa wor. Nekkoo guerrier. Boo seetloo tey Ousmane Sonko di wax marsam bee nekk ca kanam bi muy woote, wax ne Macky dana ma jàpp wala nangam. C'est-à-dire bu woote waatee mars te moom génnul këram, ñu jàpp ngañ wala ñu jàpp paate wala ñu jàpp demba, day mujj day mel ne moom day woote, leader yi di génn ñi leen di jàpp te moom duñ ko jàpp. Day mujj dem kaso, mbirum guerrier lay doon, doona tut léegi mbir moo xam ne mbirum sanction lay doon, ñëppay pare pour dem. Ndaw ñi itam day mujj ñiy mars lu baree bari moo leen di, maanaam nit dafa bëgg luñ ko tere. Luñ ko tere daf koo bëgg, da koy bëgg a jëli ci kattanam ak dooleem.
Loolu nag mooy lii raam ci ñag bi la jëm.
Moo tax Moo tax lii raam ci ñag bi la jëm. Te opération tànqal Macky bii ñu woote, nga xamante ne démb université sëñ bi kundung kundung jeeg ris jër xëpp na lool, xumb na lool.
Étudiants yi ñoom tàmbali nañ.
Yooyu maanaam li ci nekk ci ak soof, kenn xamul nu mu toll, waaye li ci nekk ci lu dansé ci am réew, kenn xamul nu mu toll, ndax day toj gàllaaj. Nicolas.
Ah, Tong-tong yi day toj
Waaw.
Baaxul, baaxul, baaxul.
Gis nga fëgg fëgg ay kubéeri cin yëmul ci toj gàllaaju Macky Sall dong de, waaye képp kuy kilifa ci réew mi sax mën naa toj sa gàllaaj.
Lii baaxul, baaxul.
Képp ku am ndomba tànk rek, loolu mën naa toj sa gàllaaj.
Ay mbir la. Xam nga loolu dafa am lu ci suufe loo xam ne kenn mënu ko wax ci ab rajo, waaye gis nga kondong kondong yooyu, bu ko mbooloo day def ba te yan yore bokkul, mari day taali mën naa yëngal sax ay, ngeen baal ma, esprit. Mën naa, waaw, mën naa yëngal ay esprit dans un pays sax. Lu ma lay wax nii, li ñuy wax ni Mbàkke xam na ci dara, lu mën a ne la. Mais gis nga Yàlla dafa wax ne maay joxe nguur, mais képp ku Yàlla jox nguur te amoo yërmande, booy daanu dalay bett.
Léegi laaj bi mooy pour ñu tëj ko rek.
Waaw.
Lan moo pexe jamono ji? Ñii ne dañuy dem élection, ñii ne duñu dem, ñii ne nañ ko pause, ñii ne nañu toog waxtaan. Lan mooy
Lépp li ko waral lépp mooy ministère de l'Intérieur ak Conseil constitutionnel. Ñii daal la kenn xamul li ñu def, lu muy firi ci wàllu élection. Élection xam benn liste ay dem, amoo suppléant. Te Sénégal loolu mooy lan? Wala bu ñii demee tey, ñee am liste bee, ñii amuñu lii, ñii amuñu leen topp.
Nañ toogaat bàyyi ñëpp dem rek, ku mën sa borom.
Wala ñu toogee waxtaane ko, jël ay solution politique.
Waaw, toog waxtaane ko de fi mu ne.
Jot
Xam naa ne jot na. En tout cas lu ci mën di am daal, boo ñëwaatee danañ ci gën a ñëw. Waaye toog waxtaane ko jot na, ndax Nicolas lii xëy ñeexut. Olof yi ñoo daan wax naan lii raam ci ñag ba la jëm. Bu fa àggee du jigee. Waxoon naa la fii ne manifestation moo oto bu départ yam. Vitesse boo dugal day gën a xiir.
Te da ngay dem ba dañuy ñeme Voilà, boo leen ñemelee boo leen Xale yi boo leen ñemeloo génn ban ñemee génn, police ak gendarmerie bu ñëw du tee ñu génn.
Am na fooy toll ci ab descente, day toll ci ab descente, dootoo mën a freiné. cay xew leneen lay doon, waaw.
Parce que dañuy dem ba dañu am habitude bi, te loolu mën nañ ko éviter.
N'est-ce pas? Nañ ci bàyyi xel. Demain dinañ ci dellu si waat, gën koo yaatal bien évidemment, et puis boole ci sujet bi nga xam ne Oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla, ils nous l'ont préconisé démb, muy situation sénégalais yi ci boppam, parce que bu weesoo politiciens yi, quand même sénégalais yi ñu ngi dund situation yu doy waar jamono ji. La vie est devenue très très chère et très compliquée. Loolee lépp dinañ ci dellu si waat ëllëg ngir gën ko mën a tasaare. J'en profite juste pour remercier encore une fois Sonatel Orange qui, dans le cadre de sa responsabilité sociétale d'entreprise, a lancé la préservation de l'environnement depuis le début de ce mois de juin. Le 23 juin, une session de formation environnementale est prévue au niveau de la Sonatel. Ñu naan sàmm li la wër, sàmm sa bopp, ndax Sonatel Orange bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn, bàyyiwul lenn. Loolu waral environnement bi sax ñu ngi ci di ci sensibiliser bu baax a baax mbokk yi ci li ñuy aar, n'est-ce pas? Jaa ngeen jëfati. Merci Oustaz Maodo Faye, merci Serigne Mbacké Sylla. Ñu nee nañ fes coowlee fa des, ñu joxante dig daje ci réseaux sociaux yi. Merci à l'équipe technique, l'équipe digitale. N'oubliez jamais, viser la lune. Salut à tous et à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen doon may seen émission ndekki li.